Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi nga am mbégte di leen dalal ci seen xibaaru météo. Li ci gën a fës nag di wéy di doon gànnax gi nga xam ne ñu ngi ko yëgle depuis bërki démb ci waaxu Sénégal yi. Gànnax googee nag tàmbali na démb daanaka ci bërset bi, dana fi desandi nag ba guddik àjjuma jëm bërsetu gaaw, muy vendredi ci guddi jëm bërsetu gaaw. Foofee la gànnax gi di tàmbalee dal. Gànnax googee nag ñu ngi koy séntu ci waaxu Sénégal yi, rawatina Grande Côte jàpp Ndakaaru, Petite Côte ak ca biir géej ci côtu Casamance yi. Di ñaan nag suñu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen jumtukaay. Li des ci xibaar yi jëmale ko nag ci boor yi jéeri ji, danañ gis que ne asamaan si dana wëy di ami niir niir yoo xam ne nag ña ngi ko seetlu daanaka ci réew mi yëpp. Bu ñu xoolee sax ci guddik tey gi le jëm nag ba ëllëg ci suba, niir yooyee danañ ko gis ci daanaka réew mi yëpp. Lii nga xam ne nag mooy gën a fës ci xibaar ci guddik tey gi le muy seddaay, seddaay boo xam ne nag dana fi desandi. Température yi nag dana dal bu baax, 16 degré la ñuy sentu ca boor yi Ndar, muy température bi gën a néew. 17 degré ba 9 mooy gën a fës ci réew mi, rawatina boori diggu réew mi, waaye tamit ca yenn goxi Casamance yi. Température yi gën a kawe ñu ngi koy séntu ca Ndakaaru, 21 degré, waaye tamit ca Kaolack jàpp boori Tambacounda, foofee 22 degré lañ fay séntu, ba ci fi xam ne mooy boori Linguère, 22 degré. Di wax rek mbokk yi que ni seddaay bi moo fi gën a fës, waaye teewul dana am yenn gox yoo xam ni température yi dana fa xaw a kawe. Bu ñu xoolee ëllëg mbokk yi ci aljuma ji, dinañ gis que ni asamaan si dana wéy di ami niir, waaye jant moo fi gën a fës. Température yi nag dana yokk bu baax ci aljuma ji mbokk yi. Ngelaw li nga xam ne mooy jóge penku, muy ngelaw harmattan, dina fi fës bu baax ci réew mi. Ngelaw loolee nag mi ngi jógee diggante Mauritanie, Mali ci Sahara bi, wàlliyaan nag dugg ci dëkk bi. Ngelaw loolee moo fi indi tàngaay boo xam ne dana ànd ak mbooya ci goxu réew mi. Bu ñu xoolee température yi, bu ñu ko méngaleeg fan yi weesu, dana dalee ci 37 degré jëm 39 degré ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina biir dëkk bi. 40 degré danañ ko séntu, muy température bi gën a kawe ci diggante Matam, Bakel, Tambacounda, waaye tamit ca Kaffrine. Ndakaaru nag dana wëy di dese ay température yu néew. Li ko waral nag mooy ngelaw li nga xam ni mi ngi jóge biir géej, dañ koy woowee ay alizé maritime. Ngelaw loolee nag moo fi desandi 29 degré ca Ndakaaru. Mbokk yi, ci tënk, danañ wéy di nemmeeku seddaay ci gox yu bëri ci réew mi guddi gi jàpp bët set bi, waaye nag bu ñu demee ba diggu bëccëg dana tàng tàng lool sax ci biir dëkk bi, rawatina diggu dëkk bi jëm ba boori penku. Penku foofee ñu ngi fay séntu 40 degré ci diggu bëccëgu aljuma ji. Di jeexale xibaar yi rek ñëwaat ci gànnax gi. Gànnax gi dana wéy ba guddik àjjuma ji jëm nag ba setu gaaw, foofee lay tàmbalee di dal bu baax. Gànnax googee nag ñu ngi koy séntu ci Ndakaaru jëm ba boori Ndar, waaye tamit Mbuur, Île Sine Saloum ba biir géej ci côte Casamance. Lii moo doon xibaar yi mbokk yi. Mën ngeen wéy nag dañu topp ci xarala yi nga xam ne moo nekk ci réseaux sociaux yi pour mën a am xibaar yu gën a mucc ayib ci jëm ci wàllu météo. Dig daje mbokk yi ëllëg ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.